Aalamiin.
Mbàkke, noo ngi lay nuyu te di la ziyaar te di la sant. Dikk nañ tey jii nun kuréelu Muxaddamaatul Xidma ak mbooleem ahlu xasida ci sa barab bu sell bii, di la jébbal si liggéeyu xasida yi nga xam ne moom lañ doon liggéey ngir Sëriñ Saalihu, sa waajur wa tedd dafa wax ne lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, alxuraan ak xasida ñoo ca gën. Moo waral ñu jiital xuraanul karim, lim yooyu sëñ Seex wax, toftal ci limu xasida yooyu yi, def ko addiyee Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga xam ne warlu na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sotti ci kawam saa su ne. Niñ koy faral di waxee, jombul kuy liggéey ku ne mën nga am loo bëgg di ko ca fas, mbaa nga am loo ragal di ko ca jañ. Waaye Mbàkke, nun duñu ñoddi dara, duñu jañ dara, ndax ñoddi ak jañ ci sa loxo la ne. Te bir nañu ne lépp luy njariñal murit fu mu mën a ne, sab lonk joti na ko ca la nga ko ñoddi ba mu tegu ci seenu loxo. Bir nañu ne lépp lu ab murit ragal ak loolu lu mu ko jege-jege, da nga dox digg ak moom, diggam ak moom, ba du ko gis, du ko dégg. Kon doyloo nañu la ci jañ ak ci ñoddi. Ana sunu liggéey fu muy jëm? Mooy di liggéeyal sëriñ bi ci xuraan ak xasida, di ko sotti ci yonent bi, di ko bégloo. Seen ñaari mbégte yooyee nag ñu tàbbal ci sunu yitte. Sunu yitte mooy sunu borom wéral la ca yàggal la fi. Sëriñ Amsatu Jaxate, sa maam ju tedd ja, daana wax ne yitte bu dee benn faju. Mbàkke, ñun benn yitte lañu am, kepp kot rek dong, mooy nga wér te yàgg fi. Te kat nun ñii gën a xeebu ci murid yi ak mboolem ñi ci sunu kanam ba ci sa rakk yu baax yi, sunu bokkoon bëgg ko te fekkoo ñu ci, Yàlla du ko def, ndax Yàlla yow rek lay déglu. Mbàkke, dimbale nu, sarax nu, toog fi te liggéeyal sëriñ bi, ndax yow loo bëgg boo ko waxee sunu borom mu def ko. Te nun taalibe yi bokk nañu ñun ñëpp genn bëgg, mooy nga wér te yàgg fi. Kon Mbàkke, dimbale nu ci sunu bëgg gi, Yàlla defal nu ko. Ñaanal nu sa borom mu may nu nun murid yi li nu bëgg, te li nu bëgg mooy nga wér te yàgg fi. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di xamle ne ni ma ko doon waxee léegi, mooy murid yépp a ngi sant. Xéewal yi doy na sëkk, jàmm ji nee na bay yoon wi, yoon waa nga ca kaw. Ku nu bokkalul Sëñ Tuubaa ñee nga nu, te yaa nu ko may. Fi mu ne bu ñuy dox dañuy yëngal suñuy mag, ndax ñépp a nu ñee. Te li nu ko may mooy am kilifa ku mat kilifa. Mbàkke, murit yépp a ngi sant. Xéewal yi doy na sëkk, te xéewal yi li muy bari bari, sag bee ko gën a bari. Murit sagu nanu, siggi nanu, puukarewu nu ci lépp sa jëfa ak sa jikko, ndax dangaa ne dégg tey lijjanti lépp. Kon Mbàkke, jërëjëf, noo ngi sant bu baax, bañ a guddal kàddu yi, waaye daal na nga seere ne nun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp sant nanu, sant nanu Yàlla, sant Rasulullahi, sant Sëriñ Tuubaa ci tànn gii mun a tànn tegal na sa kanam. Tey ñaan mu yàgg lool ci barkeb xasida yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu, yéen waa daayira Muxaddamatul Xidma, ci njiitul Sëriñ Alioune Diop, di leen siyaar bu baax, tey sàkku ci yéen ngeen nangul ko siyaar bi. Mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal, di yóbbantey cant ak i ngërëm ak i ñaan ci mboolem ñi ñëw ñëpp ak ñi ñëwul. Sëriñ Aliou, sëriñ bi wax tey sàkku ci yow nga dolle ay cantam, nga jotle ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam ci mboolem taalibe yi, di wax ni seen xel dale ci moom, ni ngeen ko sante, ni ngeen ko gërëme, noonu la xelam dale ci yéen, noonu la leen sante, noonu la leen gërëme. Ndax li nga xam ni moo gënal sëriñ bi ci liggéeyal ko mooy téereb suñu borom bi ak xaside yi nga xam ni bind na ko. Ndax kenn ku nekk xam na li mu wax ci alquranul karim, wax ko ci xasidaam yi, wax ni képp koo xam ni dangaa bëgg a taqoo ak suñu borom, dëkkaale ak suñu borom, na nga sax ci jàng téereb suñu borom bi ak xaside yi nga xam ne moo ko bindal suñu borom. Ba wax ci jaawatu ni jaawatu bil furqaan, bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wasaxsatu laayin wasaxsaxa laayin.
Kon sëriñ bi wax ni ngeen dalal xel yi bu baax a baax te xam ne liggéey bi nangul na leen ko te dina leen ko tegal ci loxob sëriñ bi. Mi ngi sant bu baax a baax di gërëm. Wax yi nga xam ni sëriñ Aliou wax na ko fi dafa nekk wax yu kawe yu sori ba nga xam ni soo ko xasee dégg daanaka dootu ci mën a teg dara. Waaye jëf yi sëriñ bi nangul na leen ko, nangul na leen liggéey bi te tegal na leen ko ci loxob sëriñ bi. Mi ngi leen di sant bu baax itam di leen gërëm ci melokaan wi ngeen mel, muy melokaani mu'min xaqan, di melokaani murid sadiq, te xam ne yéen a ngi taxaw ndigali sëriñ bi. Ni ngi santaane ñu jaamoo ko suñu borom, xam na ni yéen a ngi ca loolee. Ni mu santaane ndigal yi ngeen sax ci, yéen a ngi ci ndigal yooyu. Kon nag daal leen xel yi bu baax a baax, xam ne sëriñ Aliou li nga ko ñaan lépp dégg na ko, fas na yéen a ànd ak yéen liggéey sëriñ bi ba fam bëgg sëriñ bi liggéey ba àgg fa mu àggal ko, ànd ko ak ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Yéen sëriñ Aliou, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant sa cantuk bopp, di la gërëm, di la ñaanal ci doxin wi ak jëf ji ak sell na lool, ànd naag yar, ànd naag teggin, ànd naag taalibe. Ba baax na mi lay sant sant koo xam ni lompañ naa sax ci man jottali ko nim la ko waxee. Waaye li man di xew lépp ak cant la ak ñaan gu nangu ak ngërëmul sëriñ bi. Mi leen ci jottali, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni liggéey bi sell na. Mi ngi sàkku ci yéen ngeen gën ko wéyal te xam ne lii rek mooy yoon wi. Ñaan yépp nag yëg na ko, mi ngi agsi ci moom, waaye mi ngi leen koy delloo, di leen ko ñaan ni ngeen koy ñaanale. Mu ñaan yàgg yàgg liggéey sëriñ bi, barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan ngeen yàgg ko liggéey, yàgg yàgg ko fekk tàggu toftal ji. Jërë ngeen jëf, ñu maa si nangu ñaan. Bismillah. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. Nangu leen ñaan. Maase leen nangu ñaan. Nangu leen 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 ñaan ngeen fas lépp.
Amiin.
Nangu leen ñaan ngeen fas lépp.
Amiin.
Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. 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 Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp. Nangu leen ñaan ngeen fas lépp.